Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu presse bi tey, di leen masawu, di nuyu tey sama mbokku jullit yi ma fekk si fii tey Pikine. Lii du suma yëf, lii l'islam la, groupe l'islam bi nga xam président. Waaw, man maa ngi tudd Pape Sarr, waaye tey dañoo am ay njiit yi ci nekk, mooy ñii nekk sama ginnaaw nii, ñii ñoo nekk sama ginnaaw. Xëy na tey mbir bi sama loxo la ko teg, ma defee ko fii muy Pikine, ma juddoo fii, yaroo fi, màggee fi. Zal suma rakk wax na lépp. Li may wax ci loolu noonu mooy ni ku ñuy wax Alpha Ba, suñu paree buntu këram, buntu koñam la ñuy defee manifestation bi. Imam Kan bi dëkk tey biir Dakar, buntu këram lañ koy defee. Yaa ngi may dégg que weeru koor bi ba tey maam Limaamu Laay la ñu teg, bàyyiwuñu benn kilifa, te lu ñaaw lañ ciy wax. Yunus, ki ñuy wax Yunus ak Alpha ak Bébé Rassa, ñooñu noonu tey nit koo xam ne liggéeyul, xëyul, gontul, nga tëjul sa hôtel ñu lay financé, ak Ahmed Lo, Ahmed Lo ak ki nga xamante ne tey Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo la jox tey sa bourse bi nga yor nii tey, nga taxaw tey di diingat Serigne Touba. Tey loolu la ñu bëgg mu jeex. Ñu ngi koy wax nag autorité Sénégal, bu ñu jeexalul lii, ah, ñu nag ñoom dinañ ko dem te du ñu bàyyi nag. Omar Sall ak ñoom ñëpp bàyyiwuñu benn wahabis. Ñun nag terewuñu leen li ñuy dund, nañu jaamu li ñuy jaamu, ñun tamit ñu bàyyi lu ñu gëm, dañ ñu bàyyi ak lu ñu gëm. Mayetuñu kenn muy taxaw di taf Serigne Touba wala Alaaji Malick wala maam Limaamu Laay, mayetuñ ko kenn. Képp ku ñu gisati, képp ku ñu gisati nga taf suñuy kilifa, ñun dinañu jubali ba sa kër. Lii billahi wal kitaabi, képp ku tafati xam ne yéen ñoom nag ñu ngi bitim réew, mais ñoom seeni waajur ñu ngi fii. Ku ci nekk nag xam nañu fi nga dëkk. Lii moo amoon li ma ciy wax. May gërëm tey sëñ Muntaxa mu sëñ Modou Habib, di gërëm tey kilifa yi nekk Touba yëpp yi ma woo. Lii ngeen bëggoon defal naa leen ko, parce que lii nii ma def nii am na ñu ko gënoon a mën a def. Ma koy ñaan nag yéen ñi nga xamante ne yéen a jàng ne yéen ay topp mbiru Serigne Touba, dam leen di ñaan ngeen arrêté di bàyyi di dugg ci live wahabis yi. Surtout loolu maa ngi gërëm ñoom Wade ak groupe l'islam bi yëpp.
Ak abonné bi ñuy
Ab waaw, ñi ñiy abonné si ñoom. Lii nag moom déclaration la, dañ koy déclarer pour beneen yoon. Bu ñu gisatee suba suba par benn kër la ñuy dem fajal ko suñu bopp. Ah, dañ koy fajal suñu bopp.
Mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, di rafetlu lii ñu fi créé tey. Malgré que nag dañ ko yemale moo tax mu toll nii, mais ku nekk xam nga ne suñu ne woon génn leen tey dañuy baare tali bi, mais loolu taxuñoo jóg. Dañuy alerter di def suñu premier plan d'action la ñu indi tey. Ci lii nag mooy dafa am diine joo xam ne dañ ko importé indi ko Sénégal. Bëgguñu jël leen yóbbu leen. Ñun ji ñu am dëkkee ko, dëkkoog moom, sunu mag ñi samp ko fi, mu jàmmal ñu, may ñu jàmm, jàmmal waa réew mi, defar réew mi, sagar réew mi, moom la ñu bëgg. Bàyyee leen ñu ko, bàyyee leen ñu ko. Ji ngeen importé nag indi ko fi, moo yéen ak ñi ko importé ak ñi ngeen ko indil ñëpp, bëgguñu ànd leen ak moom jëm ca xaj ta ngeen bàyyee ñu sunu Sénégal. Serigne Touba lañ gëm, Alaaji Malick lañ bëgg, Seydina Limaamu lañ yaakaar, Baay Ñas lañu wóolu, Sénégal lañu bëgg. Ñii ñooñu ko defaral. Ñoo ngi jéggalu baax ci kàddu yi nag. Sunu fi toogaatee nag di dajeeg yéen, dana métti, dana yàgg te dana neex. Li ngeen mën nag mën nañ ko, ndax fi ngeen dëkk fi lañ dëkk, te li ngeen xam-xam nañ ko, te li ngeen di def xam nañ ko. Ñi nekk seen ginnaaw di leen dooleel nag duñ leen tudd, parce que sunu lambe ñoo leen xaram ti faa xan. Waaye nag danañ dem, danañ dikkaat bu soobee Yàlla. Jasaakumulaahu xayran.
Man maa ngi tudd Mame Ali Diawo, bokk ci membre ACDAS. ACDAS mooy ñi nga xamante ne day nekk ci réseaux sociaux yi di xeexal diine islam, di xeexal diine islam. Maanaam dañ koo sos uniquement pour xeexal lépp loo xamante ne day neewal doole diine islam biir Sénégal ak monde entier. Te am na ay wahabis yi nga xamante ne tey boo xoolee ñu ngi jóg di yëkkati ay tuuma yi nga xamante ne ñu ngi koy teg si Seex Ahmad Bamba Khadim Rasoul, di ko teg tamit si Baye Niass wala Imaamul Laahi wala bépp kullu rijaalu laay bi nga xamante ne ñu ngi biir Sénégal. Ñu ngi leen di neewal doole, di wax ne ñoom seen xam-xam maanaam du xam-xam, maanaam ñoom xam-xam bu ñu fekk ñun maanaam xam-xam bokkaale la. Te loolu am na benn jeunesse bi nga xamante ne mu ngi juddu, te jeunesse bu ñëwee fekk loolu, te ñun ñu juddu si islam, Tey ñu am xam lan mooy islam, xam kan mooy yonent bi. Tey ñoom ñu indi ñu beneen xam-xam bi nga xamante tey xam nañ ne lii diingat la. Ñu jël benn waay bi nga xamante mu ngi tudd Bébé Rasta. Bébé Rasta, il faut loolu ñëpp wax nañ ko, mais fàtte nañ tur googu noonu. Jëmm jooju mooy taf Serigne Touba di saaga, di taf Baye Niass di saaga, te ñu ko ngemm ñun xam nañ leen. Donc ñun waa ACDAS am nañ ay kilifa, ku si mel ni Wade, ku si mel ni Kuku mooy suñu président. Donc ñun ci loolu la ñuy xeex. Mu doon association bi nga xamante ne kenn du si dellu ginnaaw. Xanaa ñu ree ñu, waaye ñun Sëñ Bamba gënal nañu lu ne, Baye Niass gënal nañu lu ne, Imaamu Laay gënal nañu lu ne. Donc képp koo xamante ne yaa ngi xeexal islam, xamal nañu nekkuñu si réseaux sociaux pour saaga, te ku ñu laal sa pas-pas ku ne nga ree sa bopp. Comme puisque si ay saaga lañ toll, nañ moytu nag jaasi jóg wala paaka jóg wala leneen jóg. Waaye ñu ngi woo autorité yi nañ si jóg dès à présent, ndax bu ñu si jógul, barki Seexul Xadim, xam nañ ne day métti, ndax dañ ñëw benaan murid dañoo wér, murid nekkatuñu ay dof. Moo daal léegi ñu lu leen neex ñu def murid yi, waaye jamono ñu naan murid ay dof lañu, kenn ñemewul laal yoon murid. Waaye Bébé Rasta mi nga xamante ne ab pël la, dëgg la, pël la, Kolda la dëkk, cosaanoo fa, dem Espagne, dem Italie, toog fa di taf ay Sëñ Bamba, di taf ay Baye Niass, di taf Imaamullahi, di saaga, di ormal ñi. Ana murid nekk bi Italie? Ana murid nekk bi Italie? Nañu waxante dëgg. Bu fekkente dëgg-dëgg yéen lu ngeen di woote dëgg la ci yéen, lii plainte kese lijjanti na ko. Nañuy waxante dëgg. Léegi mu leen toog biir Italie ngeen naan Sëñ Bamba moo leen may li ngeen amee, pare ngeen di duul di dajale. Man gëwuma leen, gëwuma benn murid bu nekk biir Italie. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Italie man gëwuma fa ne murid ak murid a ngi fa. Sëñ Moutala, sëñ Moutala, sëñ Moutala daayira mu gën a mag biir Italie la nekk, barke Seexul Xadim. Tey ñi lu ñuy xeex, buñ doon xool ne Mbàkke la, billaay duñu xeex, waaye dañoo gëm ne Seex Ahmadu Bamba Xadim Rasul la. Billaay wallaay wa taalaay, ndax am nañu sant Mbàkke ba léegi jóguñu, waaye dañoo gëm ne Sëñ Bamba moo ñu gënal lu ne. Sëriñ Bamba bu muy taxawee naan juruma kenn, kenn juruma, su ma am doom tey Maam Serap Fall mi mooy doon sama doom ci leer. Loolu dëgg la, dëgg du ay caaxaan. Jaayante mooy tax nga bokk si yoonu murit, waaye du nelaw. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Maa ngi jégalu si kàddu yi.
Ayca, jërëjëf, tëjal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Touba, jaraw rakke Maam Cheikh Fall. Noo ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, nga fàttaliwaat tur bi ñi lay seetaan.
Waaw, man la Ndiouga Gueye, ñu may wax jëwriñu Serigne Afia Mbacke fii ci Pikine Talib Bees. Di santaat Serigne Afia, di ñaan Yàlla yokk ay leeram, taasu ci barkeem. Di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool tànd ak wér. Ñun nag lii liñ ciy wax amul solo, parce que li tax amul solo mooy Serigne Touba ak maam El Hadj Malick ak Bou Kounta Ndiassane, sunu mag ñi fi ne. Ñooñu bi fi Seydina Muhammad jógee, ñoom ñoo taxaw. Ndax ku ne xam na ni der bu ñuul yàgg naa teewal l'islam fu ne. Koroog ba yonent bi xeexalee l'islam ba l'islam am doole, koroog ba mu tabaxee jàkka, der bu ñuul moo njëkk a taxaw ci kaw jàkka yonent bi noddul allahu akbar. Kon yonent bi xamoon na ni diine l'islam ci der bu ñuul lay mujj. Kon ñun suñu amee ay mag ñu mel ni am Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha, mu liggéey fi liggéey bu rëy bi mu fi liggéey, ay ndaw nekk ba Europe nga xam ni borom ñaari tur yi lan, duñu ay jullit. Ñoom seen papa ak seen yaay rek a nekk ay jullit, mais ñoom duñu ay jullit. Ñu toog fa di saaga sëriñ si. Kon ñooñu ku ne xam na ni fa nu toog di saaga sëriñ si moo tax ñu am sañ-sañu toog fa di ko fa def. Waaye bu doon fii ci Sénégal, loolu jeex na. Kon nu bëgg nag jeunesse su Sénégal, lii du politique. Tey bu doon politique la, fii day fees dell. Ñu saaga Serigne Touba, saaga Maam El Hadj Malick. Tey ñu woote Pikine, li fi nekk matul 50 personnes. Kon fan la ñu teg diine? Kon nanu xam ni diine moo yilif lépp. Ñun Sëñ Touba la ñu gëm. Sunu taxawaay bi Sëñ Touba ko tax ñu def ko. Kon ni ngi wax ni na ñëpp takkuwaat, ñu fonkaat sunu mag ñi, xam ne amuñu lu dul ñoom. Serigne Touba ko ba mu liggéeyee ba liggéey bi ya yegg, yaa maalikal mulki an jallaan xawadin la wax ilham jamilal wara. Kon bàyyiwul woon ak kenn, Sëñ Tuubaa bàyyiwu ko. Kon na ci ñëpp taxaw. Ñi daal fu ñu leen jàpp nan leen faat, surtout nag ñi ne Sénégal di nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw, yor seen sikkim yi naan ay ibaadoog ay lu mënti doon, du nu dara, ay seytaane lan, ay naafeq lan. Ñooñu la ñuy tàmbalee faat soog a dem Europe. Ñu ngi nuyu ñëpp di jox ñëpp seen wàcc.
Di wax jërëjëf Serigne Touba, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bu dul dara sax, même buñ jàngul fiqh wala jànguñu alxuraan wala jàng dara, ku ci nekk dégg nga ci yéen diine wax lakkum diini ku wal yadim. Ku nekk gëmal li nga gëm. Diine l'islam boo ko mënul laay biir nga bokkook ci li mu gëm. Ñun nag Serigne Touba la ñu gëm, Alaaji Maalik la ñu gëm, te li ñu gëm doy nañu sëkk. Jéggaaluñu fenn di wuti leneen. Li ñu gëm doy nañu.
Serigne Touba li mu liggéey ci Sénégal, El Hadj Malick lu mu liggéey ci Sénégal, Baye Niass lu mu liggéey ci Sénégal, fii ba ilal abad doo leen ko gis ko ko am. Te ñun li ñu am doy nañu. Beneen bi mooy li may lancé mooy ñun ñëpp ñu ngi ci réseau yi. Li may lancé mooy nañu arrêté ñu dugg ci live jàmbur yi. Man nag maa ngi koy tuub, dugg naa ci live Bébé Rasta, mais dama bëggoon xam cause bi lan la, lan moo waral Bébé Rasta di saaga suñu sëriñ si. Mais maa ngi tuubal murid, di tuubal jullit yëpp yi nga xamante ni ñoo ngi fi. Moo tax ma dugg si, waaye dugg nañ ci waxtaan, waaye nangul wax li waral mu def loolu. Comme nag am na ñu ne si ginnaawam, ñun dinañ ko topp, parce que duñu ay jaahil yoo xamante ni ñun newuñu Sëñ Tuubaa yàlla la, newuñu Alaaji Maalik yàlla la, newuñu Baay Ñas yàlla la. Waaye li ñu nekk xam nañ ko, xam nañ bu baax li ñu gëm. Nag képp ku nekk si ñun nañu xam ni diine l'islam dañ la ne buñ la tooñee ci diine, boo ko mënul naqarlu physiquement nga naqarlu ko sa xol, boo ko mënul sa xol nga naqarlu ko sa làmmiñ. Mais ñun ay jeunes lañ comme ñoom, mën nañ def jihaadu nafsi comme lu ñuy def, mun nañ ko parce que ay jeunes lañ comme ñoom. Fépp fu ñu nekk ci àdduna mun leen fa fekk. Waaye dañuy ñaan ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réseau yi, nañu toog ñu désabonné si ñëpp. Képp koo xamante ni yaa ngi ci, ñu génn ci yéen, ñu concentré wu suñu bopp, ñu xam ñun ñooy kan. Démb diine métti woon na, mag ñi rek a ko taxawal. Tey nit doo jógee ca xaj ñëw fii bëgg ñu tegloo loo xamante ne duñ ko nangu. Maa ngi jégalu ci kàddu yi, waaye maa ngi wax na ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi seetaan wala nga nekk ci leneen, désabonné leen ci live waxaabis yi. Ibaadu Rahman nag ñun ñëpp ay ibaadu lañ, waaye dafa am lu ci biir lu ñu tuddee ay waxabis ñi nga xamante ni ci li ñu nekk kenn xamul ban diine la. Ay diine financement la ñu yor, mooy ñetti ñi nga yor. Te bu dul dara ñoom nee nañ yonent bi lañu topp, mais xanaa lu waay dégg-dégg nga jël Serigne Touba yéen nga ko yonent bi. Serigne Touba nu mu nekkee jàmbaaru l'islam wa nga war ko yéene yonent bi. Alaaji Malick nu mu nekkee jàmbaaru l'islam ak ragal yàlla fa mu toll nga yéene ko yonent bi. Mais loolu yëpp gisuñu ko. Mais ñun dañu jël suñuy matuwaay, gëm Serigne Touba, yaakaar ko, doyloo ko. Ñu gëm ñi nga xamante ni ñoo ñu jiital muy Serigne Mountakha, yàlla ko fi suñu borom bàyyi ak mboolem xalif généraux yi. Di jégalu baax si kàddu yi, di wax ñëpp nañ désabonné seen compte yi, ñu mën a jëmmal suñu bopp. Fu ñuy dugg ci waxtaan live, nañuy waxtaan ci xam-xam, waxtaan ci Serigne Touba, parce que ñoom boo leen di waxtaan ci xam-xam duñ nangu dugg, dañ lay jéem a génne ci li ngay wax, parce que li ñuy wax nii seeni wax ak seen lépp mënul dog dal, maanaam dindee ko dara si ñun ci liñ gëm Serigne Touba. Maa ngi jégalu baax nag, di jégalu baax ci kàddu yi. Jaajëf.
Tedd ji nga xam ni tey jotaay bi ñoom ñoo ko waral, di jiital suñu sang, suñu sëriñ Seexul Xadim Xadim Rasul, waaye di sant it suñu maam Alaaji Malick ak maam Baye Laay, maam Bou Kunta Ndiassane. Waaye di wax àdduna bi yëpp tey li waral jotaay bi lenn rek la, muy gis nañu ay nit yoo xamante ni si fii la ñu juddoo ci Sénégal, yaroo ci Sénégal, màggee ci Sénégal. Yàlla dogal lépp lu fi suñu kilifa diine yi di def, ku mel ni Serigne Touba li mu jaayante ci liggéeyam bi, bi muy dem bàyyi fi njaboot, daj ay coono ngir suñu jëmm yi. Maam Alaaji Malick ñëpp gis nañ ko kazalika, suñu maam Baye Niass yàggul dara. Ñu gis ay ndaw ñoo xamante ni si tey ay doomu Sénégal lañ, juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, waaye bañ li fi suñu mag ñu liggéey mu nekk loo xamante ni si lu dëggu la ci ñoom, am ay mag yu nekk seen ginnaaw di leen dooleel. Doole jooju ñu leen di dooleel nag moo tax tey ñu woo àdduna bi ñëpp ngir dànqaafu état bi nga xamante ni si tey ñoom ñoo fi nekk, yor tey li nga xam ni mooy jumtukaayu doomu aadama yi ñëpp, waaye yor li nga xamante ni si tey lépp luy sécurité ci doomu aadama yi ñoom ñoo ko yor. Lii ñu def nag dañ ko def ngir worma ak teggin, ndax tey képp koo xamante ni si mi ngi taxaw di laal sa pas-pas, bu la neexee doo ci sóor dara. Waaye li tax ñu jiital ci état bi mooy réew dafa am nu muy doxee, te ñun xam nañu réew mi ni muy doxee. Ñii ngeen gis ñu affiché seen photo ci ginnaaw, ñoom ñëpp fi lañ dëkk Sénégal, juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, seen lépp di Sénégal. Te chaque jour ngeen gis leen ci réseaux sociaux yi ñu jàpp suñu mag ñi di leen saaga, di taf seen photo, di weddi seen liggéey yu tedd yi ñu fi liggéey, di weddi seen i jëf liñ fi nga xamante ni si moom lañ fi jëf. Te jëf yooyu fi mag ñi jëf tey moo tax Sénégal tey jàmm ji ñu am ñu am ko. Ñoom nag bu ñu demee ba nangu ni jëf yooyu su fi mag ñi jëf ràññewuñu ni moo tax ñu am jàmm, nañ ñu bàyyi te bàyyi suñu mag ñi, te bàyyi xam ni ñun dañ leen a topp te yàlla tax, gëm leen te yonent bi tax, jiital ci ñooñu muy yàlla ak yonent bi ak alxuraan mooy bi njëkk liñ leen toppee. Amul kenn ci ñoom ñi ñu topp muy Serigne Touba ak ñi mu àndal ñëpp ku ñu wan boppam. Lépp luñ ñuy wan mooy lan? Jaamu yàlla, fonk say wayjur, nangoo liggéey te fonk sa mbokk doomu aadama. Te ñëpp nag xam nañ ni jaamu yàlla bi ci njëkk mooy maanu, te ñoom ñii gis nañ ni maanuwuñu.
Ñi ngi taf suñu kilifa yi, ñi ngi leen di saaga, autorités yi ñu ngi koy seetaan. Ñi ngi taf suñu kilifa yi, ñi ngi leen di wax wax ju ñaaw ju ne, autorités yëpp a ngi koy seetaan. Ñun nii ñu dëkkee ci dëkk bi, TikTok am, YouTube am, réseaux sociaux yi lépp am, ñoom ñëpp ku ci nekk boo ko amul sa doom am na ko. Lenn nag moo ci nekk mooy tànqamlu ak bañ a gis li nga xamante ni si moom la ñuy def ci lu ñaaw. Yëf yi nag dañuy dànqaafu bala moo yegg fu ko loxo foogewul, te ku attewul di nga arte, ku artuwul di nga atte. Dañ leen di ñaan yéen kilifa yi ngeen jóg wax ci lii te xam ni mi ngi bëgg a ëpp, te lu ëpp tuuru.
Danxaafu bi su tawul nag, nan ngeen nar a def ko?
Danxaafu bi su tawul, li ñu njëkk a def, def nañu ay plainte dugal ko, di xaar nag fan la yoon di mujjee ak ñoom ci li nga xam ne ñu ngi koy def suñu mag ñi. Ñi ngi ciy déglu nag. Beneen bi ci topp mooy ñun dañoo am ay kilifa, ndax ñun ñi nga gis ñëpp ay tarixa yu fi dajale, tarixa yëpp ku ci nekk dafa am koo yaakaar. Ñii Sëñ Tuubaa lañu yaakaar, ñii maam Cheikh Rafal la ñu yaakaar, ñii Baye Niass la ñu, suñu maam Baye Niass, ñii maam Alaaji Malick. Ñun ñëpp fi daje. Lii ñuy def du Pape Sarr képp a ko woote. Pape Sarr woote wu ko, dafay cee jiitu. Jóg bi ñu jóg nag, dafa am ñoo xamante ni si jógaguñu, ña nga toog di ñu déglu. Li ñu war a def it jaar ci yoon ba lii nga xamante ni si lañ bëgg mu dakk, ñu ngi koy def. Bu ñu artuwul nag ba atte jot na, ñëpp xam ni bi jóg jotee ngir dànxaafu, def nañu dànxaafu. Ndax nit bu fekkee da nga bokkul ak moom pas-pas, bàyyi koog pas-pasam. Ñi ngi dugg suñu pas-pas, ñi ngi jàpp ñi nga xamante ni si tey bu ñu amee jàmm ci Sénégal ñoom la, muy Seexul Xadim ak mag ñu baax ñii di ci dugg. Loolu lañ bëgg mu jeex, loolu lañ bëgg mu jeex. Li ñu bëgg mu dak, dernier mot bi nga xam ni moom laa ciy wax mooy ñi ngi woo kër kilifa diine yëpp, di gërëm ñi nga xamante ni si mooy groupe l'islam bi nekk ci réseaux sociaux yi, waaye ñi ngi woo kër diine yëpp, këru tarixa yi nekk ci Sénégal ñëpp, ndax it ku ci ne ci ñoom am nga sët, am nga doom. Ñun nag dañoo bàyyi suñuy ndey, bàyyi suñuy baay, topp Sëñ Touba. Ay sëtu Sëriñ Touba ñi ngi fi yoo xam ne nii ñu amee téléphone di xool li fi xew, ñoom noonu la ñu amee téléphone di xool li fi xew. Ñun nag saaga wuñu suñu maam, seen maam la ñuy saaga, mu jaral ñu ñun ñu jóg. Kon ñoom nañu jóg ñëw ànd ak ñun ci xeex bi ndax lii dakk. Loolu laa ci amoon lu may wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.